Moo tax Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg wërsëg wu yaatu te Yàlla di la wërsëgal foo ko foogewul, maanaam mu lay bett, te nee na balaa am at danga doon ku woomal lool, mooy ku am alal. Balaa amum at, Sëñ Tuubaa nee na di nga doon ku woomal, muy ku bëri alal. Moo ko bind ci loxol boppam. Ñu ne ko Mbàkke, nooy def? Mu ne ku bàyyi ba jant bi di fenk, ku bàyyi ba jant bi di fenk. Loolu nag ku mën a yeewu waxtu wi jant bi di fenk moo tax ñuy wax. Bokkut ak gaa yi nga xam ne dañuy yokk ba 11 heures. Déedéet, kooku du ko man. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na bu jant bi di jóg, nee na jàngal bismillahi rahmaani rahimi 300 yoon, muy 300 fois, 300 yoon. Boo noppee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 100 yoon. Jeex na, loolu kese la, yomb na. Ki jàngul mi ngi naan luy julli ci yonent bi, nee ko jëlal sallallahu ala Muhammadin, baax na.